Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokk patriote yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi président Diomaye ak suñu PM boobu di président Ousmane Sonko. Di wax Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko, jub jubal jubbanti lañu wax. Ma di leen nuyu nag, di leen ziar, di seet ndax ñëpp a ngi ci jàmm. Alhamdulilah, man maa ngi ci jàmm, dama doon noppali ko rek. Waaw, te xam ne jàmm rek mooy umpe. Waaw, ma ñëw nag ci xaju balcon muy Barthélemy, xaw ma Bart Taw Diaz. Yow Bart, dimbali ñoog sama pap, autorité la fi woon, am na fi ndombal tànk bi, am na fi ndombal tànk bële. Sa baay doo référence. Yaa ngi ñuy tànqal nag, yaa ngi ñuy bëgg a soof, ndax yow sa baay gouvernement bu ne bu ñëw mu arandatu ànd ak moom. Ci loolu la la nàmpatal, loolu nga xam, doon traître, doon baadool la, juddu ci bàll buy di doon baadool la. Yaa ngi dégg? Ndax yow sa baay ca Macky Sall la mujje, fa mu commencé woon ci Macky Sall la mujje, diri la yóbbu la ca Macky Sall. Macky Sall keroog ba muy def, xaw ma lu mu doon def, nga am loo doon def di lancement xaw ma lan, Macky Sall ñëw nga invité ko, bëggoon piéger Ousmane Sonko foofu. Président Ousmane Sonko njuuñ la ca nga jafure. Macky Sall naan la dinaa wax sa papa que ni ton fils a bien travaillé. Yàllaa la weer. Yow président Ousmane Sonko, jiwulu lu dul teraanga ak ngor. Yow amuloo dara looy def, mu dem fal la maire, fal la député, dem nekk ci guddi yu bët bër setagul, guddi yu sombre, soxla ku ko soxla ñi nekk ci ginnaaw di ko dooleel, di ko kàttanal. Yow keroog jooju nga jël say arme, fas yéene jàkkaarloo moom, di ko tiire, naan il va mourir en prison. Gis nga sa yéene boobu la la Yàlla fay, ak jëf ju bon ji nga yéene woon Ousmane Sonko, moom la la Yàlla fay, moom la Yàlla jël këpp ko ci sa kaw, nga doxe fi torox, waye di alku fu ne nag. Yaa nga fay gàddu say micro di wax nee ngay yaay doo moroomu préfet. Wax nga dëgg, doo moroomu préfet, wala préfet moo dul sa moroom. Préfet keroog ba mu ñëwee fekk la mairie de Dakar nga di def sa conférence de presse, ñu ñëw boole la ak say clic ak say kalak, noq la ci biti. Nga ëlbati ko ne tey sa conférence de presse, tey xaw ma conférence de presse nga def, xaw ma ut say ñaari journaliste, mayuloo leen sax fu ñu la posé question, ngay toog di ratatati ne yaay di nga xeex ak noo ko mën a xeexe, te di nga xeex bi yaa waa Dakar yéen a koy ànd. Doo ko ànd ak benn waa Dakar. Waa Dakar faalewuñ la, yëguñu ne sax noq nañ la ci biti, ndax buñ ko yëgoon wala nga di jaraloon leen déplacement ak dérangement, kon keroog bañ la noqee foofu la Dakar di mel ni talaatay ndeer. Waaye gis nga dara yëngatuwul, bal tàkkul, sagar xeeñu, këyit sax naawut. Ñu foog ne di nga xam sa bopp, xamuloo sa bopp. Tey nga génnaat naan fii nga kiiwee hôtel de ville la. Waaw, dégg nga, fii nga am nga fi bureau, am nga fi nangam. Yow yooyu yëpp na la wóor ne xoolal bu yeboo mi ngi ci sa ginnaaw. Gis nga tey foo rëcc ne fa du ne fa naam dara bi, bu subaa boo fa bëggaatee dugg dina la jafe. Te nga may ñu jàmm. Yow gis nga fi mu ne nii, falu fii maire wala falu fii président wala falu fii député, jeex na, abana, jeex na takk ci mim réew. Nee nga nag président Ousmane Sonko, yow yaa koy jële fa mu ne, ñi ngi lay xaar. Yow defe naa ne danga jaaxaan di saw wala ngay gént yeewooguloo. Na la sa bàyyi yee wan la ni ñii mënuloo ci ñoom ñaari salaamaaleykum. Gis nga président Diomaye, soxlawul nga di ko naan président Diomaye di jéem a xalab président Ousmane Sonko. Gis nga ñoom ñaar mi ngi mel ni danga ne doo lekk ci yàpp mbëtt mi waaye di nga naan ci ñeex mi. Doo lekk ci yàpp bi, doo naan ci ñeex mi. Yow moom c'est fini. Jéggal ñu rek nag te nga may ñu jàmm, may ñu jàmm, te may sa bopp jàmm, te xam ne sa bor lañ la fay, te gisagoo dara nag sax. Leneen a ngi ñëw, sa douche bi 10 millions yi, benn toilette 10 millions mi ngi ñëw. On verra bien. Wasalaam.